Shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawali wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit di fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi dañu suivre ci SeneNews TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal aq, di leen baalu aq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, ñaan Yàlla mu defal ñu sutura àdduna ak alaxira, ñaan Yàlla mu defal leen tawfiq fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Di rafetlu itam ni nga xam ni noonu ngeen di àndeek seen émission An Nasiha. An Nasiha nag du deñ di dénkanteeg yéen, di laay béranteeg yéen ci lépp loo xam ni luy jariñ doomu aadama bi la ci wàllu diineem ak wàllu àddunaam, ndax ñaar la yoo xam ni mënuñoo tàqalikoo. Àdduna mooy tool bi, ëllëg mooy kër gi. Kon dafa am lu ñuy wax spirituel ak lu ñuy wax temporel. Temporel bi nag fii la ñuy tabaxee spirituel bi, ñaar yoo xam ne mënuñoo tàqalikoo lañ. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu defal ñu dégg ak topp ci mbooleem li nga xam ne moom lañ fiy jàllale ci émission An Nasiha. An Nasiha nag tey mi ngi fas yéene ànd ak yéen ci thème bu am solo, thème boo xam ni mooy li nga xam ni lépp képp ku Yàlla bind, lu Yàlla bind, waxuma sax nit, waaye lépp lu Yàlla bind rek aajo woo nga loolu. Lépp lu Yàlla bind rek loolu mooy sa soxla. Saa yoo xamee ni mbindeef bi am na ñaari soxla rek, dafa fekk ni loolu dafa am, te loolu mooy lan? Assalaamu, te mooy jàmm. Ñu wax ni assalaamu ruuxul islaam, ndekete jàmm moom mooy ruuxu diine lislaam. Islaam jàmm mooy ruuxam, la paix, l'âme de l'islam. Muy thème bu am solo, thème bu yaatu, bu gudd, boo xam ni xëy na du mën a jàll ci benn émission, waaye dinañ ci dikk ak yéen ci émission yu bëree bëree bëri bëri, topp ko fiñ ko tàmbalee ba fa muy jeexee, incha Allah rabbi, ci émission An Nasiha bu ngeen ñu suivre. Assalaamu ruuxul islaami, ñu wax ni jàmm moom mooy ruuxu diiney islam ji ñu nekk. Moo tax ma wax ni loo xam ni la saa yoo gisee nit ki am ñaari soxla rek, daa fekk mu am jàmm. Waaye nit lu mu mën a am ci àdduna te amul jàmm, dina bàyyi loola dem wuti jàmm. Nit lu mu mën a am ci àdduna am te amul jàmm, dina bàyyi loola dem wuti jàmm. Kon saa yu soxla doonee ñaar rek, jàmm dafa am. Kon jàmm mooy li nga xam ne ñëpp moom lañ soxla woo, moom lañ ittewoo pour ñu mën a dund dund gu dal, pour ñu mën a dund dund gu neex, faaw ñu am jàmm. Jàmm jooju nag mooy ruuxul islaam. Jàmm jooju mooy aamu diine ji nga xam ne moom lañ nekk, te mooy lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf koo tënkoon, ñu ni ko jàmm, mu ni moo gën fii, gën fa ñu jëm, moo gën ci àdduna, gën ci àllaaxira. Ndax lan? Ci àllaaxira sax bu ñu fa demee, suñu boroom li muy wax bu ñuy dugg àjjana danaan udxuluha bi salaamin, dugg leen ko ci jàmm, aminiin, ngeen nekk ci sécurité. Kon boo nekkul ci jàmm doo mën a am sécurité. Jàmm mooy boo ci nekkul, nekkoo ci sécurité. Moo tax mu ni moo gën fii, gën fa lu jëm. Kon mooy li nga xam ni mënta ñàkk, mooy ruuxul islaam. Te boo ne islaam ni assalaam, di nga xam ne ñaari baat la yoo xam ni dañoo lënkaloo, di nga xam ne ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Boo ne al islaam ni assalaam, da nga naan al islaam ni assalaam, ndax baatub islaam ñu ngi ko jële ci assalaamu, te mooy jàmm. Islaam kalimatun mustaqatun min assalaami, min assalaam. Al islaamu assalaamu al muslimu. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ku musal, ku may jàmm jullit ñi ci loxoom, ci làmmiñam, kooku mooy al muslimu. Islaam mooy baatub jàmm. Islaam mi ngi jógee ci baatub jàmm, mooy assalaam. Mooy li nga xam ni moom la nit ki di aajowoo ci àddunaam, moom lay aajowoo ci àllaaxiraam. Nit bu amee ñaari soxla rek, dafa fekk mu am jàmm. Waaye nit bu amul jàmm, li muy soxla rek mooy jàmm. Boo amoon àdduna ak li ci biir te amoo jàmm, jàmm ngay wëri. Boo amoon mbooleem loo xam ne moom nga soxla ci àdduna te amoo jàmm, loola di nga ko fàtte ngir lan? Ngir wut jàmm. Kon jàmm jooju mooy li nga xam ne ci la islaam tabaxoo, mooy ruuxu lislaam. Waaye mooy li nga xam ne tamit mooy tax nit ki mën a dund ci àdduna, waaye ëllëg yawmal xiyaam tamit mooy tax nit ki mën a dund. Moo tax àjjana sax bu fa nit di dugg, suñu borom day wax ni udxuluha bi salaamin aminin, na ngeen dugg àjjana ànd ak jàmm, ànd ak jàmm. Moo tax boo demee sax ñoom la ñuy nuyoowee bu ñu waxee wa taxiyatuhum fiha salaamun, Boo leen waxee buñ duggee àjjana, boo leen nuyoo, li ñuy wax seen nuyoo lépp lépp mooy jàmm, mooy jàmm. Boo leen waxee àjjana, booy wax ak nit, loo mën di wax, waxi la salaaman salaama, loo mën di wax jàmm jàmm rek, moom la nit ki di soxlawoo. Moo tax yonent salaay salaam ci gàddaay, ci reñaanam googu ko suñu borom reñaane ci subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid aqsa allazi barakna xawlahu, ba mu eggee ba ci Yàlla, ba jàkkaarloog suñu borom, ba koy nuyu, wax ni ko attahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, attayibatu salawatu lillahi. Te loolu mooy li nga xam ne képp kuy julli di nga ko wax: tahiyatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayyibatu salawatu lillahi. Ba mu ko waxee rek, suñu borom da ko ca tegal ni assalaamu alayka ayuha nabi. Suñu borom moo ko fayee ko ne ko Yàlla na jàmm nekk ci yow, yow yonent bi. Assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alayna, ni ko Yàlla na jàmm nekk ci ñun, wa ala ibadika salihin. Yonent ni ko Yàlla na jàmm nekk ci ñun, waaye nekk ci sa jaam yi nga xam ne ñu baax lañ. Kon mooy li nga xam ne ñépp ko soxla woo: yonent bi, nitu Yàlla ki, nit ku weddi Yàlla, ki gëm Yàlla, picc mi, ginaar gi, gaynde gi, ñépp ñoo soxlawoo baat boobu di jàmm. Moo tax ñu wax ni al islaamu assalaamu ruuxul islaami, la paix, l'âme de l'islam. Moom mooy ruuxu islam. Ndax ñëpp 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 baat boobu di jàmm moom lañ soxla woo. Booy nuyu nit ki sax, li nga koy wax mooy assalaamu aleyka, mun la wa aleykum salaam, Yàlla na jàmm nekk ci yow, mu delloo ni ko yow tamit Yàlla na jàmm nekk ci yow. Kon jàmm jooju mooy tax ñu mën a dund ci àdduna dund gu baax, waaye mooy taxit ñu mën a dund ëllëg yawmal xiyaam dund goo xam ni dund gu teey lay doon, dund gu baax lay doon. Moo tax suñu boroom sax dafa bokk ci këram yi, mooy këram yi àjjana, mu koy tuddee daaru salaam. Walaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasa ila siratin mustaqim. Suñu boroom mi ngi woote jëme ci kërug jàmm gi, mooy àjjana. Mi ngi woote jëme ci kërug jàmm gi, mi ngi woote jëme ci kërug jàmm gi. Kon jàmm jooju mooy li nga xam ne mooy li yor nit ki ci àddunaam, mooy li nga xam ne moo ko yor tamit ëllëg yomal xiyaam. Kon jàmm jooju la ñëpp war a soxloo. Jàmm nag dees na ko ñaan, manees naa ñaan jàmm, waaye jàmm kenn mën nañoo wax ni dañ koy cultiver, waaye duñ ko ñaan. Mooy lan? Su fekkee da nga bëgg am jàmm, mayal ñi nga nekkal ñu nekk ci jàmm. Saa soo mayee nit ñi jàmm, suñ boroom may la jàmm. Saa yoo yéenee nit ñi jàmm, suñ boroom defal la jàmm. Di nga gis nit koo xam ni foo ko fekk ci jàmm lay nekk, day am paix intérieure, day dund ci féex, du am stress, du am dara lu koy sonal. Parce que lan moo tax? Yéenewul kenn lu dul jàmm. Ñëpp jàmm la leen yéene. Ku yéene ñëpp jàmm nag, ala kulli xaalin yow da ngay am jàmm. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da doon wax ni ku bëgg jàmm da ngay yéene ñëpp jàmm. Boo yéenee ñëpp jàmm, donte ñëpp mënuñoo am jàmm, yow mi nga xam ni yaa leen yéene jàmm, yow di nga am jàmm, di nga am jàmm. Kon jàmm jooju mooy li tax tamit suñu borom subhaanahu wa taala yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy li tax mu yónni mbooleem yonentam yëpp, mbooleem 124 000 yonent yi suñu borom am, muy 120,000 yonent yi suñu borom yónni ñëpp. Benn mission lañ amoon, te mooy mission al islaamu. Te islam boobu, wax naa ne la ci jàmm la jóge. Te islam boobu lan mooy hëdëfam, lan mooy objectif am? Mooy fexe ba yéwénal nit ki dundam ci lu baax, moytu loo ko lu bon. Fexe ba yéwénal nit ki dund àddinaam, te mooy mu dund ci jàmm ba faatu. Yéwénal dund àllaxiraam, te mooy ba faatoo mu dund ci jàmm. Te loolu mooy mu dugg àjjana. Loolu mooy mu dugg àjjana. Kon jàmm jooju nag dafa loon lu am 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 ama am am ama am solo. Dafa doon lu ama am solo. Ki ko xam nag, ki koy xam dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nekkul ci jàmm. Nit ki xam lan la suur di jariñ mooy ki xiif. Ki xam lan la wér di jariñ mooy ki feebar. Ki xam lan la ñàkk di def ci nit mooy ki xam li am di jariñ mooy ki ñàkk. Waaye ki nga xam ne mooy xam, moo xam luy jàmm, kooku mooy ki nga xam ne nekkul ci jàmm. Nit saa yu nekkul ci jàmm, nekkul ci afiya, dina xam lan mooy njariñu jàmm, lan mooy njariñu jàmm. Kon jàmm jooju lañ wax ni mooy ruuxul islam. Ndax baatu islam bii ñu yooye muy sunu diine ji, islam boobu dañ koo jëlee ci jàmm. Te islam boobu du dara lu dul mooy nit ki wommatu jëm ci boroomam, mooy nit ki jébbal léppam boroomam, mooy nit ki toroxlu ngir Yàlla boroomam, mooy nit ki jox jëmmam Yàlla, mooy al islaamul wajhi lillahi, mooy nit ki jox ki jëmmam Yàlla. Te buñ ko dee wax mooy islam mooy diine ji nga xam ne moom la suñu boroom subhanahu wa taala gërëm ci jul jaamam yépp, diiru ba mu leen bindee ba keroog bi nga xamee ni moom la seen dund di jeex. Diine jooju di islam nag moom mooy lim làmboo, maanaam moom mu làmboo mooy sens boobu am, te mooy jàmm, jàmmal nit ki, yéwénal àddunaam, yéwénal alaxiram. Moom la mbooleem diine yi Yàlla wàcce mu jiitu yonent sallallahu alayhi wasallam, sens boobu lañ am.
Mboolem li nga xam ni ay religion céleste la, moom li ñuy waxe ay addiyaan as-samawiya, mooy diine yi nga xam ne ci Yàlla la jóge yépp, seen mission, seen woote, seen maana, seen sens mooy jàmm jooju, te mooy islam bii nga xam ni moom la ñuy wax. Kon adiyaan samawi yépp suñu borom da ko wàcce ci yonenteem yépp, mu tàmbalee ci yonent Yàlla Aadam ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir lan? Mu doon diine ñépp. Kon ba Yàlla sàkkee nit ñi ba léegi, jenn diine lañ am, te mooy lislaam. Ca la Aadama doon woote, ca la Nuux doon woote, ca la Ibrahima doon woote, ca la Moussa doon woote, ca la Isa doon woote, ca la Suleymaan ak Daawud doon woote, ca la doon woote, ca la doon woote ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la doon woote. Diine jooju mooy diine ji nga xam ne mooy rëdd, moo tracé li nga xam ne mooy histoire nit, histoire humanité, moo ko tracé. Mooy diine ji nga xam ne mboolem yonent, mooy anbiya ak mboolem rusul, ci diine jooju ci la doon woote. Moo tax benn bindkat boo xam ne allemand la, dafa waxoon ni ci déggin bi ñu dégg l'islam, bu fekkee nit ñi dégg nañu islam kat, mu wax ni kon: ida kaana al islaamu yaani at taslimu lillahi fa innana jamian naisu wa namutu muslimin. Mu ni su fekkee ne dégg bi, li ñu koy waxee, concept bi islam am, nit ñi dégg nañ ko, kon day bu fekkee ni mooy nit ki jox boppam Yàlla, mooy nit ki jébbal léppam Yàlla, mooy mu am jàmm àdduna, am ko àllaaxira. Mu ni kon day bu fekkee loolu lay teg, kon ñun ñëpp dañuy dund waaye dañuy faatu ci li nga xam ni mooy lislaam. Ndax kat buñ ko déggee mooy anna kullu kainin hayyin mustaslimun lillahi tawan aw karhan. Koo mën a gis, lu Yàlla mën a bind, kain, lu Yàlla mën a bind, lu mën a doon, jox na Yàlla boppam. Moo xam da koo jox par gré, nga xam ne dafa nangul Yàlla, wala da koo jox par force. Waaye kum mën a doon rek, Yàlla moo yor sa mbir, Yàlla nga jébbal sa mbir. Soit nag nga jox ko ci sa gré wala nga jox ko ci force, waaye ala kulli haali tawan wa karhan, lu Yàlla bind lu ne, loolu jébbal na boppam, jébbal na boppam Yàlla. Xam nga keroog ba suñu borom takkee ruux yi ci alamul arwaax, ndax ruux yépp ñoo maase, donte bokkuñu jamono, waaye keroog Yàlla ruux yépp la bindandoo benn takk ko, ba mu waxee ni alastu bi rabbikum, yonent yi ruux Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a wax ni balaa, ah kay, xanaa duma seen borom? Mu ne ko ah kay. Keroog ruux yi war a gëm yëpp, war a dugg ci diine jii di lislaam, ñoom ñëpp dañoo wax ni balaa. Waaye ñi nga xam dañoo bañ te ñooy weddikat yi, suñu borom da leen a forcé, da leen a forcé ñu wax ni balaa. Moo tax kullu kainin mustaslimun lillahi tawan aw karhan, tawan aw karhan. Kon du ñu waxee lislaam du diine ji nga xam ni rek côté bi ko yonent sallallahu alayhi wasallam wootee kase la yem, waaye mboolem diine ji nga xam ne yonent bi moom la taxawoon di ko jottali, diine ji nga xam moom la taxawoon di ñu ko wax, diine ji nga xam moom arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, diine jooju mu waxoon ni udxulu fi silmi kaafatan, na ngeen dugg ci jàmm ji ci diine jooju ba mu jeex tàkk, bu leen desal dara. Diine jooju baat la boo xam ne mustarak la, baat la boo xam ni baat bu ñëpp bokk la, bu diine ju Yàlla wàcce mu jóge ci asamaan, ci baat boobu nga bokk. Benn hëdëf la am, benn objectif la am, mooy fexe ba nit ki texe. Saada nag muy texe, li ñu woowee bonheur, mooy nga dund jàmm àddina, dund jàmm àllaxira, nga dund ci dal àdduna, ëllëg nga dund ci ak dal. Loolu mooy diine l'islam, loolu mooy li nga xam ne mooy jàmm, loolu nga xam ne mooy diine l'islam, loolu mooy li nga xam ni mooy jàmm. Kon jàmm jooju mooy ruuxul islam, jàmm jooju mooy li tax nit ki mën a dal, jàmm jooju mooy li tax nit ki àddunaam mën a yéwén, jàmm jooju mooy li tax nit ki àllaxiraam mën a yéwén. Kon jàmm jooju la ñuy wax ni li ci alquranul karim wax bëri na, li mu wax ci diine islam bëri na. Mooy ni kat diine ji ndekete kat diine jooju mooy ja Aadama doon woote ba keroog bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ñëw. Diine jooju nga xam ne mooy ruuxam mooy jàmm, diine jooju mooy lislaam. Saraa lakum min ad-diini ma wasa bihi Nuuhan walazi awxayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu fihi, wala tatafarraqu fihi. Ni ko kat lii ñu li yoonal ci diine, leeral ko te muy lislaam, wax la ko, mooy lañ dénkoon yonent Yàlla Nuux, mooy liñ la yenkeewal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy li nga xam moom lañ dénkoon Ibrahim, moom lañ dénkoon Moussa, moom lañ dénkoon Isa, mooy an aqimu diin, ngeen taxawal diine jii di lislaam, ngeen taxawal ko, waaye wala tatafarraqu fihi, te bu leen ci tàqalikoo. Yonent Yàlla Ibrahim it gën naa leer, ndax suñu borom dafa maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin. Yonent Yàlla Ibrahim doonul woon yahud, doonul woon nasaraan, waaye dafa nekkoon nit ku sell di ab jullit muslim, dafa nekkoon ci lislaam ji ñuy waxtaane ak jàmm ji ñuy waxtaane. Waaye wa ma kaana min al mushrikin, bokkul woon ci ñi nga xam ni dañ doon bokkaale Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent Yàlla Yaqub keroog bokk nga xam ne dee dikkal na ko ba dee dese ko, dafa dajale doomam yépp, Ba mu leen dajalee wax leen ni man yaabuduuna min baadi, kan ngeen di jaamu su ma fi jógee? Man kat tey faatoo ma dese, war na maa faatu. Te amoon na 12 doom, 11 doom ak yonent Yàlla Yusuf mu 12 doom. Mu ni leen kan ngeen di jaamu ginnaaw ba ma fi jógee man Yaqub? Ñu wax ni ko kat ci alquranul karim: naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimin. Kon kat boo fi jógee ñun duñ jaamu lu dul sa Yàlla ji, duñ jaamu lu dul sa yàllay baay ja Ibrahim, sa yàllay baay ba Ismail, sa yàllay baay ba Ishaqa, te Yàlla jooy mooy ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kooku la ñuy jébbal sunu bopp. Kon l'islam mooy al istislaamu lillahi wal xuduu lillahi. Loola itam moo ñëw ci lisaanu Yusuf, yonent Yàlla Yusuf: xat ataytani min al mulki wa allamtani min tawili al ahadis wa allamtani min tawili al ahadisi fatiri samawati wal ardi wa anta wali fi dunya wal axira tawaffini musliman walqihni bi salihin. Yow sunu boroom, yaa ma jox nguur, yaa ma xamal firim gént, yow mi fent asamaan ak suuf, yaay sama kilifa ci àdduna, yaa ma moom àdduna, moom ma alaxira, waaye nag ma rey musliman, ma doon ab jullit, ma doon ab jullit. Yaa ayyuha llazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun.